Mooy une fois ngeen koy def ñuy baalul Ada Fass.
Waaye loolu.
Loolu la Sénégal remarque boobu la Sénégalais yi def. Tey jii buñ ko baalee, est-ce que suba du defaat
ak yow leen laa lay wax. Man xale laa, 26 ans laa xaw ma 27 ans. Kon xale bu ndaw laa, amul lu may perte bay ñàkk. Ñaan moo ko Yàlla ma yoon 5 ans tamit, lu yàgg-yàgg damay ñëwaat si làmb. Maa ngi si làmb te incha Allah rabi xëcc bu dakkul dikk. Li ma war a doon dama koy doon. Yàlla suñu borom la, du man. Te incha Allahu rabi, tant que suñu borom moom may nooy, li ma war a doon si làmb dama koy doon si kattanu suñu borom.
Léegi lan ngay wax CNG de lutte bi, lan ngay wax Sénégalais yi?
Waaw, di leen jégalu, di jégalu ñëpp. Jégalu rek laa mun, ndaxte xale laa, si làmb laa nekk, ñoom ñooy suñu ay njiit. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. Ñoom sama Pape Bira Sène, ñoom ñëpp maa ngi di jégalu, mais làmb laa xam, làmb laa am. Te ñu may topp, làmb moo tax ñu topp ma. Te àdduna moo may topp. Du benn kaar, du ñaari kaar, àdduna war na Serigne Saliou. Loolu nag suñu borom la. Amaa loolu noonu bu mu ko amee, suñu borom moo ma ko jox. Waaw, man damay fay sa stade bi quoi. Kon war ma mën a toog ay un an, war maa bëri fii. Loolu du yoon. Loolu day rey sa làmb. Sa waa ñun ay xale lañ te làmb lañ yaakaar.
Waaw. Te sa victoire bi bokk na ci li imbi ibbi lamb Ada Fass, bokk na ci li ibbi lamb, parce que adversaire yi ñu ngi taxaw. Koo wax mu ne la Ada Fass laa bëgg a bëree.
Loolu mooy yoon.
Léegi dañuy teggi 6 mois yi wala dañuy dindi un an?
Waaw, nañ ma dana baal rek, lu ñu mën a baal baax na. Bu ñu ba baalee adversaire, ñoom ñëpp, adversaire yi wax yëpp nañ ñëw ñu bëre ñoom ñëpp. Ah, ba sedd nag, bàyyi ma si kenn.
Mais ñu baal la, bu subaa nga defaat ko tamit.
Non, du ma ko def.
Baye Balla, Baye Balla, duñ defaat dara. Baye Balla, doy na. Mbata mbasaas gin taj, Baye Balla, doy na. Mbata mbasaas gin taj. Di ñaanal si bu anti Yàlla may ko ndam.
Spécial bu ñu bëre tamit mooy amaana xam nga rek bagage ñuy indi dafa bëri quoi, spécial bu ñu bëre te ñu nekkuñu ay mbër spécial, barki sëñ Bamba, waaw.
Le 21 bés bi, combat Balla Gaye ak.
Baye Balla, jeex na.
Parti boo fee Combat la, loolu combat la.
jeex na.
Non, ñaar noo gisee ñaari mbër yi?
Mais laal lamb nar a neex. War damay ñëw, maa ngi fii zéro, maa ngi fekk ma fële, maa ngi la toog incha Allah.
Mais analyse.
Day neex.
Waaw, baax na. Analyse baax na.
Bi mooy une fois ngeen koy def ñuy baalul Ada Fass.
Waaye loolu.
Loolu la Sénégal remarque boobu la Sénégalais yi def. Tey jii buñ ko baalee, est-ce que suba du defaat
ak yow leen laa lay wax. Man xale laa, 26 ans laa xaw ma 27 ans. Kon xale bu ndaw laa, amul lu may perte bay ñàkk. Ñaan moo ko Yàlla ma yoon 5 ans tamit, lu yàgg-yàgg damay ñëwaat si làmb. Maa ngi si làmb te incha Allah rabi xëcc bu dakkul dikk. Li ma war a doon dama koy doon. Yàlla suñu borom la, du man. Te incha Allahu rabi, tant que suñu borom moom may nooy, li ma war a doon si làmb dama koy doon si kattanu suñu borom.
Léegi lan ngay wax CNG de lutte bi, lan ngay wax Sénégalais yi?
Waaw, di leen jégalu, di jégalu ñëpp. Jégalu rek laa mun, ndaxte xale laa, si làmb laa nekk, ñoom ñooy suñu ay njiit. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax. Ñoom sama Pape Bira Sène, ñoom ñëpp maa ngi di jégalu, mais làmb laa xam, làmb laa am. Te ñu may topp, làmb moo tax ñu topp ma. Te àdduna moo may topp. Du benn kaar, du ñaari kaar, àdduna war na Serigne Saliou. Loolu nag suñu borom la. Amaa loolu noonu bu mu ko amee, suñu borom moo ma ko jox. Waaw, man damay fay sa stade bi quoi. Kon war ma mën a toog ay un an, war maa bëri fii. Loolu du yoon. Loolu day rey sa làmb. Sa waa ñun ay xale lañ te làmb lañ yaakaar.
Waaw. Te sa victoire bi bokk na ci li imbi ibbi lamb Ada Fass, bokk na ci li ibbi lamb, parce que adversaire yi ñu ngi taxaw. Koo wax mu ne la Ada Fass laa bëgg a bëree.
Loolu mooy yoon.
Léegi dañuy teggi 6 mois yi wala dañuy dindi un an?
Waaw, nañ ma dana baal rek, lu ñu mën a baal baax na. Bu ñu ba baalee adversaire, ñoom ñëpp, adversaire yi wax yëpp nañ ñëw ñu bëre ñoom ñëpp. Ah, ba sedd nag, bàyyi ma si kenn.
Mais ñu baal la, bu subaa nga defaat ko tamit.
Non, du ma ko def.
Baye Balla, Baye Balla, duñ defaat dara. Baye Balla, doy na. Mbata mbasaas gin taj, Baye Balla, doy na. Mbata mbasaas gin taj. Di ñaanal si bu anti Yàlla may ko ndam.
Spécial bu ñu bëre tamit mooy amaana xam nga rek bagage ñuy indi dafa bëri quoi, spécial bu ñu bëre te ñu nekkuñu ay mbër spécial, barki sëñ Bamba, waaw.
Le 21 bés bi, combat Balla Gaye ak.
Baye Balla, jeex na.
Parti boo fee Combat la, loolu combat la.
jeex na.
Non, ñaar noo gisee ñaari mbër yi?
Mais laal lamb nar a neex. War damay ñëw, maa ngi fii zéro, maa ngi fekk ma fële, maa ngi la toog incha Allah.
Mais analyse.
Day neex.
Waaw, baax na. Analyse baax na.